Dal leen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Lii benn dëkk la woon. Góor gi Demba ci dëkk bi la dëkk. Am na ñaari soxna ci dëkk bi ak njaboot gu yaatu lool. Fi mu toog di añ ci biir këram, foofu la génnee àdduna. Loolu yéem ñépp. Laata muy suur ci boolu añ bi ci la génnee àdduna. Loolu jaaxal waa dëkk bi yépp, ba ñépp daw ñëw ci kër gi ngir mbir mu yéeme luñ mësta gis ci dëkk bii. Loolu jaaxal ñépp ba yéem ñépp. Ku nekk a ngi xalaat lii lan moo ko war a def, lan moo waral lii. Góor gi génn àdduna ci boolu añ bi. Ñoom ñépp seen xel ñaaw ci li ni mel. Ci noonu Faatumata moom mii di aawo góor gi Demba taxaw naak Amina mi nga xamante ne mooy ñaareelu góor gi Demba. Moom mii di Amina moom moo aye woon tey, moom moo togg yàq tegal ñépp ñu lekk. Ci lekkam gi la góor gi Demba mujjee lekk daldi génn àdduna. Looloo tax Faatumata taxaw ak moom ne ko yow mii yow yaa rey suñu jëkkër. Lépp lu ko dal ci sa lekk bi nga ko def, yow yaa bëggoon mu génn àdduna nga rey ko ci saase. Loolu la ko jiiñ ba waa dëkk bi yépp ñëw taxaw wër leen, ñoom ñaar ñu taxaw. Amina jaaxle lool ci li ni mel, ndax jàpp na ne moom mii mënta def li ni mel te xamul lu bon te du ko def déedéet. Lii yéem na ko lool. Lu tax góor gi génn àdduna ci bool bii te moom mii moo toggoon? Jaaxle na loolu ci li ni mel. Li ko Faatumata jiiñ ndeem metti na ko, mais tamit li góor gi génn àdduna ci lekkam gi yéem na ko lool. Waa dëkk bi yépp di ka mbamb, ku nekk di wax, ñiy wax jëm nii, ñeneen ñi wax jaar fa ca des. Ku nekk jàpp ne kii moo def lii. Ñii nee nañ Amina mii moom moo posone boroom këram. Ñeneen ñi taxaw ne Amina xamaluñ ko lu bon ci dëkk bi, déedéet, ndogal rekk a ñëw. Li ñu jaaxal kay mooy laata muy jug ci bool bi ci la génn àdduna. Loolu rekk a yéem ci li ni mel. Dëkk bi yépp jaaxle ci li ni mel. Rumeur bi di wër fépp ci dëkk bi, ñépp di wax li ni mel. Lii mësta am ci dëkk bi. Kii mooy jigéen ju bon. Amina mi jël ab ñam def ko ci lekk jox ko boroom këram mu dee. Ci noonu Isa moom mii nga xamante ne moom mooy taawu góor gi Demba, di doom ci Amina mi nga xamante ne mooy ñaareelu góor gi Demba, mbir mi jaaxal na ko lool. Mi ngi toog, nit ñi wër ko, muy xalaat lii nan la mënee nekk. Lii am na lu làqu ci ginnaaw lu ñu waxul. Lii du sama yaay moo jëf li ni mel, déedéet, xameew ma ko. Moom du nit ku bon ba mën a jëf lii sama papa. Loolu yéem na ko lool. Lii ñuy jiiñ waajuram bu jigéen, moom d'accordul ci li ni mel, ba tax na mi ngi xalaat yan pexe la war a teg ngir mën a leeral lii. Du seetaan waajuram ñu koy tuumaal tuuma ju rëy ji ci dëkk bi ba yàq deram, déedéet, lii am na lu laxasu ci ginnaaw. Isaa mi ngi wax li ni mel, di xool yan pexe lay jël ngir mën a seetal waajuram. Ci noonu Faatumata kontine ci dëkk bi di yàq deru Amina, naan moom mii moo jëf li ni mel, bëggul woon rekk góor gi génn àdduna, du nit ku baax, ku bon la, yàgg naa nas li ni mel, tey nag feeñ na. Fogoon na ne lii bu ko defee kenn du ko yëg, moom mii moo rey góor gi Demba, di koy jeebaane ci dëkk bi yépp. Ci noonu la Isaa toogeek yaayam mii di Amina ngir rekk mu indil ko ay leeral ci li ni mel. Amina mi ngi toog ak Isaa pour wax ko mbir mi nu mu demee, mais mënta wax sax ndax yi jooy, ndax mbir mi da ko yéem lool. Lii mësul woon xalaat ne dina ko dal ci dundam. Togg ba pare yàq, am ku ci lekk laata muy jug daal ci jaaree génn àdduna. Lii ndogal gënu ko rëy. Loolu metti na ko lool ba ma ngay tuur ay rongañ. Isaa mii di doomam mi ngi toog ak moom ngir rek mën ko indil ay leeral ci li ni mel, ba moom mu xam ban yoon la mën a jaar ngir mën a seetal yaayam ji ci dëkk bi. Ndeem waa dëkk bi yépp jiiñ nañ waajuram bii di Amina ne moo def li ni mel. Isaa gëmul wax jooju, àndul ak kenn ci wax jooju. Wujju yaayam ji di Faatumata lii muy wax Isaa mosu ci ànd. Looloo tax mu toog ak yaayam ngir rek mu mën ko ci indil ay leeral ngir mu setal ko ci dëkk bi. Mais Amina mënta wax benn baat ci li ni mel ndax di jooy rek ci li ni mel. Ci noonu la ko Isaa ne yaay, dëgg la li am metti na lool, ndogal gënu ko rëy, mais jooy fajut dara. Te man mii sa doom duma bàyyi mu sedd ñuy yàq sa der ci dëkk bi, déedéet, damay sol sama dàll taxawu la yaay. Xam naa la bu baax, nit ku baax nga, ba nga duggee ci kër gi ba léegi ñépp bég ci yow sa doxalin ci kër gi. Gis nga yaay, boo ayee ñéppay ñëw ci kër gi ngir mën a lekk. Fu waay jóge ci Àll bi day ñëw ndax rek sa tabe ak sa yaatuwaay. Xam nañ fi nga toll suñu papa, xam nañ tamit kër gi fi nga ko fekk ak fi nga ko yóbbu. Wax nañu lépp, ndéem ay gone lañ, mais wax nañu lépp. Yaay, yow nit ku baax nga, lii ndogal a ñëw, te man mii sa doom di sa taaw dinaa la setal ci li ni mel. Defoo li ni mel, déedéet, ndogal a ñëw. Faatumata mii di yàq sa der ci dëkk bi, xam naa ko bu baax, wujj la rek, yéenewu la lu baax, te lii xam naa ne lu mu yàkkamti woon la, moo tax mu wëree la dëkk bi di yàq sa der. Bul jooy, waxal ak man ci njekk ak teraanga, waxal ak man ci dal, su ko defee ñu mën a xool yan pexe lañuy teg ngir mën laa setal ci li ni mel yow. Noonu Amina amatul jàmm ci dëkk bi. Fu mu génn ñu koy waxee, di ko yuuxoo, fu mu jaar ñu koy joxoñ. Loolu metti ko lool, ba benn place rek lay toog, doonatul génn sax fa mu daan dem ngir mën faa toog ak moroomu jigéenam. Ñépp a koy xoolee ci li ni mel, di ka wax naan ko reykatu nit bi. Amina xajatul ci dëkk bi, ñépp a ngi koy jeebaane di yàq deram fu ne, bàyyiwuñ fenn fu ñu xam ña ngi fay dem ngir mën a yàq deram. Ba loolu metti ko lool, ba benn place rek lay toog, defatul waxatul, ngir rek di xalaat li ni mel, jëf ji ñu ko tuumaal ci dëkk bi. Ci noonu Isaa sol dàllam, commencé wër ngir mën a setal waajuram ci li ni mel. Ci la commencé di laaj waa dëkk bi, di laaj ñi nga xamante ne bis bi waajuram ayee woon ci togg, ñëpp a nga fa woon ak ñi toogoon ci palaasu añukaay bi. Commencé di laaj ngir mën a am ay leeral ci li ni mel. Noonu la Isaa continuer ay gëstoom di xool ndax waajuram mi lii ñu koy tuumaal moo ko defam defu ko. Noonu la Isaa continuer di woyal enquêtam ci dëkk bi ngir mën a xam ki jëf-jëf ji. Képp ku mu xam mi ngi koy laaj, di laaj bay laaj ndax baayam bi di góor gi Demba amul woon kenn ak xaarma Yàlla ci dëkk bi, di laajte ndax mësul woon am ak jafe-jafe kenn ci dëkk bi, ngir rek xam li ni mel fu mu féete. Noonu la wëree di seet, mais taxul mu am benn yoon bu leer ci li ni mel, mais taxul mu bàyyi benn yoon. Ci noonu mu xëy dugg néegu baayam, dem jël bagaasu baayam ngir mën cee gis leen lu mën a setal li ni mel, ngir rek bañ deru yaayam bi yàq ci dëkk bi, bañ rek ñu tuumaal ko tuuma ju rëy ji mu topp ko giiru dundam. Mi ngi dugg néegu baayam gi di góor gi Demba ngir wër dara loo xamante ne dina mën a leeral li ni mel. Ci noonu la commencé di gëstu ci kayit yi. Naka muy gëstu di seet, ci la gis benn kayit gu ñu bind ne Amina mi mënta am doom. Bind ko bind gu leer nañ. Loolu yéem ko lool, loolu jaaxal ko lool ci li ni mel. Amina miñ ne mooy yaayam, mu gis ab kayit gu ñu wax ne Amina mii mënta am doom, daa am feebar bu ko jàpp moo tax mënta am doom. Loolu yéem ko lool ci li ni mel. Moom it ndeem mi ngi doon wër ngir mën a seetal waajuram bii ci liñ ko tuumaal, mais moom am na jaaxle ci boppam ci lii mu gisaat ci li ni mel. Loolu rëy lool ci bopp bi. Amina yaayam, mu gis ab kayit gu ñu bind ne kii mënta am doom, loolu yéem na ko lool. Ci noonu Isaa lii mu gis yéem na ko lool, bëggu koo gëm, mais nag mbir maa ngi ci bopp bi des ci. Nangul gëm li ni mel, gëmul ne kii di Amina jur ko, déedéet, mënta gëm li ni mel. Mais loolu mi ngi ko jàpp ci bopp bi, xamul lu muy def, jaaxle na lool, mi ngi dox ci mbedd yi, xamul fu mu jëm, ndax lii mu gis ñu bind ko ci kayit bi jaaxal na ko lool. Xamul fu mu jëm, jaaxle na ci li ni mel. Ndeem amoon na problème ba doon wër ngir mën ut solution, beneen problème ñëwaat na ci kawam teguwaat ci, mu jaaxle lool ci li ni mel. Mi ngi taxawaalu ci mbedd bi ngir jaaxle ci lii mu gis. Mësul woon jàpp ne kii di Amina juru ko, déedéet, gëmul kayit gii, nee na lii du dëgg. Ci noonu Isaa jaaxle na lool ci li ni mel, xamul ndax dafa war a dem toog ak yaayam ji di Amina ngir mu mën koo indil ay leeral ci li ni mel, wala dafa war a nëbb li ni mel ba Amina génn ci problème yi. Jaaxle na lool ci li ni mel, ndax bëggul tegaat ko yeneen jafe-jafe ci kawam, leneen dolliwaat ci li muy dund jamono jii. Isaa mi ngi ci ñaari xalaat yooyu, ndax dafa war a dem wax ak moom ngir mu indi ko ay leeral ci li ni mel, wala dafa war a bàyyi loolu mu sedd ba lii réglé wu ngir mu mën a cee ñëwaat. Jaaxle na lool. Ca jamono jooju waa dëkk bi ñuy continuer di jéebaane Amina ci li ni mel, ànd ceeg Faatumata mi di aawo góor gi Demba. Ñi ngi yàq deru Amina fu ne. Amina mënatul génn ci dëkk bi ci li ni mel. Jaaxle na lool, sonn na lool ci li ni mel.
Lii ñu ko tuumaal ci dëkk bi metti na lool ci moom, bu mënatul génn këram gi mu dëkk. Ci noonu Isaa muñ muñ mënu ko muñ, mu xëy dem toog ak Amina mii di yaayam ngir rekk mu mun ko indil ay leeral ci li ni mel. Ndeem li ko dal metti na lool, mais mënta muñ lii mu gis, déedéet, foog mu leer ci moom mu mën a continuer gëstoom gi mu tàmbali. Ci noonu la toogeek yaayam ji ne ko: yaay, bi may wër ngir mën a am lu leer ci li ni mel, ci laa gis benn këyit ku ñu bind ne yow mii di sama wayjur mënoo am doom rekk. Amina jaaxle ci li ni mel, problème yi gën a yokkuwaat ci boppam. Lii doon na ko nëbb ay at, fagoon na ne lii kenn du ko gisaat. Amina jàppoon na ne góor gi Demba këyit gi lakk na ko bu yàgg, mais déedéet, da koo dencoon ba doom ji Isaa gis ko. Loolu jaaxal Amina lool ci li ni mel. Problème ya mu amoon gën naa yokkati ci li ni mel. Jaaxle na, xamatul fu mu jëm. Ndeem Isaa mii rekk la dese woon ci dëkk bi, ñépp a ko woon ginnaaw ci li ni mel, ñépp joxoñ ko baaraamu tuuma ci jëf ji. Mu dese doomam ji, fas yéene ko setal ci digg dëkk bi. Loolu metti na ko lool. Mi ngi toog ak moom, Isaa ngi koy déglu ngir mën ko indil ay leeral ci li ni mel. Ci noonu Isaa, sama doom nga te bëgg naa la ba fu bëgg yam, yameelewuma la ak dara, dama la bëgg rekk te Yàlla tax. Àdduna bu doon benn Isaa ma jox la ko te dem, dee bu ñëwoon Isaa ma jox la ko nga continuer sa dund gi te man mii sa yaay ma dem. Dëgg la, lii nga gis moo li am. Isaa, man juruma la, dëgg la, man juruma la, mënuma am doom. Sa rakk yi ne ci kër géeg yow yépp juruma ci kenn, déedéet. Sa baay ji moo leen indi jox ma leen ngir rekk ma yar leen, adapté leen, mel ni maa leen jur. Kenn xamul, kenn yëgul. Lool la def ngir rekk mën maa suturaal ci kër gi, ndax dama fee nekk ak sama wujj. Mu am doom ci kër gi, macha Allah, njaboot lool. Man ma nekk fi te aw ma doom. Lii la sa baay bañ, mu metti ma lool. Looloo tax mu dem ut ay doom indil ma. Yow mii la njëkk a indi. Ba mu dem ay jimmi jamono mu fexe ba indaat keneen, ñu nëbb ko ba kenn du xam li xew. Ku gis jàpp ne man mii maa leen jur. Nii rekk la demee. Lii dama bëgg bu ko kenn yëg Isaa. Lii am am na ba pare te sama der yàqu na ba pare. Lii bu génnaatee ci dëkk bi day gën a metti sama kaw. Bëtu yaay gi may xoole, lii maa ngi la koy ñaan bu mu génn. Isaa wax ji tuuse na ko lool. Moom it am na cofeel gu yaatu lool ci waajuram ji, bëgg na ko bu fu bëgg yam. Gis na taxawaay gi mu ko taxawu fii, gis na baax gi mu baax ak dëkk bi avant lii di xew, niñ ko joxe woon bopp, ni ko waa dëkk bi fonke woon. Loolu la Isaa xalaat, gëm li mu wax, fas yéene kese jàppale, bañ rek mbir mi siiw, mu fas yéene koo nëbb. Mais ci noonu bi Isaa di wax ak yaayam, am na ñi leen doon déglu ci ginnaaw lañ dégg ba xam li ni mel, ndax jamono jii kii di Amina mënatul am jàmm ci dëkk bi. Fu mu toog ñi ngi koy yéendoo ko déglu, di xool ba xam ma ngay nas leneenam déet. Loolu la ñooñ def ba déglu li ni mel. Ci noonu ñu jéebaane ko ci dëkk bi, mbir mi tas ci dëkk bi, tasaaroo, ñépp di ko wax fu ne. Ñii naan Amina mii nga xamante ne moo rey boroom këram defal ko ci lekk gi, kii ndakate amul doom ci kër gi, moom mënta jur. Loolu wër ci dëkk bi. Beneen mbir ñëw teguwaat ci kaw Amina, lii mu doon nëbb ngir kenn bañ ko yëg mujj naa siiw, ñépp di ko jeebaane. Ci noonu la yeggee ba ci nopp wujjam bii di Faatumata, mu tax ak moom ne ko: yow nit ku bon ki, nit ku yées ki, yow ndake nii nga mel, ndake doomi ci kër yi juróo ci kenn, yow lii nga bëggoon indi kër gi ay xale ba mu fees dell ngir góor gi bu deewee nga mën koo doon. Amina tontuwul benn yoon, ndax li ni mel metti na ko lool. Lii mu doon nëbb wër na ci dëkk bi ba ñépp xam li ni mel. Amina gën a jaaxlewaat ci lii muy dund jamono jii. Ndeem mi ngi doon dund lu metti, lii teguwaat ci kawam gën naa metti ci moom. Mais ci noonu Isaa dellul ginnaaw benn yoon ci li ni mel. Ndeem way juróom bii di Amina juru ko, mais taxul mu dellu ginnaaw ci lim bëggoon ngir setal ko ci dëkk bi. Ñépp a ngi wax ne kii jurul Isaa, mais Isaa loolu faalew ko, moom mi ngi woy di continuer ngir mën a setal way juróom bii ci dëkk bi. Ci noonu Isaa continuer enquête gi mu woyaloon ngir rek mën a gis xam kan moo jëf li ni mel, kan moo rey baayam bii ñu tuumaal yaayam jii di Amina.
Isaa fu mu xam mi ngi fay dugg ngir mën a am leeral. Dëkk bu mu xam ne dëkk bi baayam am na fa ay xame te daan na fa dem lu bari, Isaa teg na fa tànkam toog ak waa dëkk bi ngir rek mën a am ay leeral. Ci noonu la Isaa demee ba toog ak benn góor gu am xam-xam lool, doon ab mag, yàgg lool ci dëkk bi, mais ma nga dëkk ca dëkk ba ca wàlla. Ci la Isaa toog ak moom ngir mën ko cee laaj ci li ni mel. Ndeem góor gi xamoon na góor gi Demba, mais moom mi dafa am xam-xamu boppam. Ci la toog ak moom ngir mu mën ko indil ay leeral ci li ni mel. Góor gi ko gis dangay xam ne kii ab boroom xam-xam la. Moom dongo dëkk, dëkkul ak kenn. Fi mu dëkk daanaka ay xeer kase la. Mu ngi toog ak moom, expliqué ko mbir mi ni mu demee, bàyyiwul dara. Ci noonu ci la ko góor gi ne ko: Isaa, lii ngay def lu baax la ngir mën a setal doomu aadama gu ñu tuumaal, mais maa ngi lay xamal leen kii ñu naan Amina ne moo rey kii. Li leer ba leer mooy du kuy rayaate, déedéet, jigéen ju baax la, nit gënu ko. Kii bu ngeen ko tuumaalee nii ba mu jaaree fi ba génn àdduna, dina metti ci yéen lool, maa leen ko xamal. Fexeel yow Isaa, lii nga jóge bu ko bàyyi mukk, fexeel ba xam fu dëgg gi féete, ndax kii di Amina defut waxul. Te maa ngi lay wax lii, mbir mii ngay wër, boo delluwaate ca dëkk ba, sa néegu baay, lépp dina fa leeree. Falaa mën a yem ci li ni mel. Delluwaatal ba sa néegu baay, lépp dina fa leer. Wax ji jaaxal Isaa lool. Góor gi ne ko delluwaatal ba sa néegu baay, lépp dina fa leere. Xamul li ni mel, xamul lii mu ko jax lan la. Pour mu delluwaat ba ci néegu baayam, lépp dana fa leere. Loolu jaaxal na Isaa lool ci lii mu ko wax. Ci noonu la Isaa ñëwaatee ci dëkk bi, duggaat néegu baayam gi di góor gi Demba, ngir rekk am lu ko leer ci mbir mi. Jéem a xool bagaas yi nga xamante ne jotu ko woon laal, daat koy xoolaat ngir rek mbir mi leer ci boppam. Ci la commencé nag di jeqiwaat kayit yi, di xoolaat ba xam dina fa gis dara lu ko mën a leeral ci li ni mel. Noonu lay gëstoo, di xool, di xool ba dajaat ci beneen kayit goo xamante ne ab lettre la goo xamante ne góor gi Demba mii moo ko bind denc ko ci ay bagaasam. Ci la ko jëlee commencé liir. Bi mu commencé liir, góor gi Demba mi ngi bind ci lettre bi ne ko: Amina, man mii di sa boroom kër di góor gi Demba, maa ngi lay jéggalu di la baalu ci li ni mel. Tooñ naa la ci loo yëgul, ameel naa la àq boo yëgul. Man mii maa ngi lay baalu ci li ni mel. Xam naa ne lii may yëg am na luñ may waajal, sama yaram yëg na ko. Maa ngi la koy xamal, mais maa ngi lay jéggalu ci li ma la tooñ. Xam naa ne yow mii jàpp nga ne mënoo am doom. Déedéet, yow mii yow yaay ki mën a am doom. Man mii di sa boroom kër, man maa mënta am doom. Ba may nekk ndaw, ba may wut alal la jaayoon samay doom ngir mën a am alal. Loolu moo tax bi ma la takkee waxuma la li ni mel. Moo tax ma wut ay kayit yu wone ne yow mii mënoo am doom, ngir rek nga mën a des ci sëy bi. Loolu metti ma lool ba ma xëy dem wut ay doom ngir jox la, ngir rek nga mën a am doom ni ñépp. Kii nag di sama aaw di Faatumata, moom jigéen ju bon la. Moom mii jigéen ju bon la. Jàpp na ne doom yi man maa ko jur. Déedéet, juruma ci kenn. Xamul ne lii mu may def xam naa ko bu baax. Moom jàpp na ne man xawma li xew. Moom mii jàpp na ne maa jur doom te juruma ko, ndax man mii mënumaa am doom. Te xam naa ki jur ay doomam. Saay bu ma mësaana génn kër gi, fii la fiy indi ab góoram mu nekk feek moom. Kooku xam naa ko bu baax, mi ngi tudd nangam, mi ngi dëkk dëkku sàngam. Isaa jaaxle ci li ni mel. Lii baayam ji wax ko yéem na ko lool ba jaaxal ko. Lii mu gis nii doy na waar lool ci bopp. Isaa jaaxle lool ci li ni mel, ci lii mu gis tey. Lii gën na ko yéemaat. Ndem moom mii dafa jugoon ngir mën a setal yaayam, mais lii mu jot a gis ci mbir mi yéem na ko lool. Xam na ne yaayam ji di Amina, kii nit ku baax la, deful waxul, dañ ko tooñ ba mu yegsi fii. Mais nag li dëgg bi di leer yépp, xamaguñ kan moo rey góor gi Demba. Loolu ba tey leeragul kenn. Ci noonu Isaa toog ak yaayam ji di Amina ngir rekk xamal ko lii mu gisaat lu bees ci li ni mel. Am ci jaaxle lool ci lii mu gisaat. Ci ne ko: yaay, man gis naa leneen lu ma gën a yéem ci li ni mel. Kii di sama baay nee na moom mii moo mënu woon am doom, mais yow mënul ngaa am doom, dara jotu la rek. Amina jaaxle ci li ni mel. Mu mel ni dañ koo jëlee kaw ci wax ji, comprendul sax li Isaa di wax. Ko Isaa, danga juum ci wax ji. Man mii maa mënta am doom, sa baay mën na am doom. Xanaa gisoo doomu Faatuma tey, ñoom ñépp moom la leen jur.
Rek Isaa ne ko déedéet yaay, bul wax loolu. Sama baay ji nee na moom mii moo mënta am doom. Bi muy doon ndaw ci la bëggoon ab alal, demoon seeti ab sëriñ ngir mu mën koo jox alal ji. Ci la ko ne ko bu ma la joxee alal doo mësa am ay doom ci kaw suuf. Mu d'accord, mu jox ko alal ji. Foofu la jógee mënta am doom. Nee na yow mii mën ngaa am doom. Moom moo nas ay pexeem, indi ay kayitam, xamal la ne mënoo am doom ngir rek nga mën a des ci sëy bi. Ci noonu la demee. Sama papa moo mënta am doom, mais yow mii mën nga am doom. Rek Amina gën a jaaxle ci li ni mel. Problème ya ma amoon gën naa yokk ci bopp bi. Mënta gëm li Isaa wax, mënta gëm ne góor gi Demba moo jëf-jëf ji. Xameewu ko déedéet lool bu ne moom moo jëf-jëf ji. Loolu jaaxal na ko lool. Waa léegi doomu Faatumata yi nag kon ku leen jur? Loolu Isaa yéem na ma lool. Ci la ko Isaa ne ko yaay, doom yi moom nee na jurule. Nee na Faatumata mii dafa amoon jëkkër ak far. Nee na moom loolu leeroon na ko, moom moo ko bàyyi woon ci biir rek. Rek Amina yéemu ci li ni mel, ne ko Isaa, sama doom nga yow, te lépp lu ma la ñaan jàpp naa dig ma ko may. Gis nga këyit gi, bu doon sama sago nga gas ko suul bu mu jëm kaw. Nëbbal lii bu kenn yëg li ni mel, ngir rekk ki génn àdduna ak lan nga sàmm deru Faatumata. Déedéet, ndeem sama wujju la, ndeem teg na ma lu metti, bëgguma lii wër ci dëkk bi ba deram yàqu, maa ngi la koy ñaan. Ci la Isaa mel ni ku jaaxle ci yaayam ji, ne ko yaay, looy wax nii? Ak kii lu mu yàqee sa der ci dëkk bi, ak kii lu mu la tuumaal ci dëkk bi, nga ne kayit gi ma nëbb ko. Xanaa kayit gi bu ma ko nëbbee mooy yow sa der dootul set ba faaw. Déedéet yaay, day feeñ, duma ko nëbbu. Sama yaay nga, bëgg naa la lool, teg naa la fu la kenn tegul, mais lii dama koy yóbbu ci chef de village bi ngir rek mu mën a setal sa der, setal sama deru papa, ñu mën a xam kan moo ko rey ak jëf ju bon ji kan moo ko jëf. Ci noonu Isaa dem seeti chef de village dëkk bi, wax ko mbir mi nu mu demee, bàyyiwu ci dara, wax ko mbir mi, kayit gi fu mu jóge, li ci góor gi bind lépp wax ko ko. Ci la chef de village bi woote ci dëkk bi, bàyyil kenn, woo ñépp ngir ñu mën a daje ci penc bi ngir lii mën a leer. Ci la góor gi wootee ci dëkk bi ngir rek lii ñu jot a gis ñépp mën cee jot, mbir mi mën a leer ci dëkk bi, ñu xam kan ak kan ñoo taqe laale ci mbir mi. Ci la waxee ne kii di góor gi Demba laata muy génn àdduna bind na ab kayit ba fi. Kayit googu kii di doomam Isaa gëstu na ba gis kayit googu, ba liir na ko ba xam li ne ci biir, indil na ma ko, manit liir naa ko ba xam lépp. Nag day leer fii tey balaa ñu fiy jóge. Amina mii ñuy duut baaraam ne moom moo jëf-jëf ju ñaaw ji, kii di góor gi Demba laata muy génn àdduna setal na ko, bind na ab kayit ba fi, xamal ne kii nit ku baax la. Ndeem bu ko boroom këram waxul woon, ñun ñii gis nañ ko ci moom, nit ku baax la, nit ku bëgg nit, kii nga xamante ne saay bu ayee këram day fees dell, ñëppay ñëw ngir mën a xéewlu, ñëpp ko jox cër ci dëkk bi. Boroom këram gërëm na ko laata muy génn àdduna, te xamal nañ ne moom mii di boroom këram moom moo mënta am doom, mais Amina mii mën naa am doom. Rek waa dëkk bi jaaxle ci li ni mel, ñoom it seen bopp yi ubbu na ci li ni mel. Tey jii ñu ne kii moo mënta am doom, suba ñu ne kee moo mënta am doom, loolu jaaxle na lool ci ñoom. Ci la boroom dëkk bi continuer ne kayit gii góor gi Demba bind fi bàyyi fi, nee na moom mii bi muy doon ndaw moo bëggoon alal, dem ci ab sëriñ, mu ne ko lii ma lay defal bu ma ko defee doo am njaboot. Mu ne ko d'accord naa ngir mën a am alal. Ci noonu la jëfee jëf ji ba am alal, mais taxul mu mën a am doom. Amina mii bi mu sëysee ci kër gi ngir rek bañ mu demaat këram, ci la ko gëmloo ne ko yow mii mënoo am doom, mais toogal, dinaa fexe ba nga am ay doom, dinaa lijjanti ay xale indi la. Ci la Isaa mi bokk ak ay rakam. Mais leneen li ci yéem te xamoo leen koon mooy lan? Kii nga xamante ne mooy Faatumata di aawo góor gi Demba ci dëkk bii, moom mii doomam yi góor gi Demba mosu leen a jur, wax na ko ci këyit gii. Rek dëkk bi tamit gën a yéemi waat ci li ni mel. Faatumata mii doon wër ci dëkk bi di yàq deru Amina na nit ku bon la, moo rey góor gi Demba. Moom mii ndakate góor gi Demba mësta jur ay doomam, moom dafa amoon jëkkër am far. Bu jaaxle ci moom ci li ni mel. Kenn xaaru woon ne moom mii dina jëf-jëf ji. Ñépp jàpp woon nañ ne Amina mii moo war a def lii, mais du moom mii di Faatumata. Ñépp am mbetteel ci li ni mel. Faatumata rus ci li ni mel. Moom it xamul woon ne lii bis dina ñëw Suñu boroom weer ko nii ci digg dëkk bi. Bi muy sol dàllam ngir mën a ñëw ci ndaje bi, jàppoon ne bu ñëwee Amina mii dañ ko jël def ci moom li war ngir rey bi mu rey kii. Mosu woon foog ne moom mii suturaam dina xaweeku tey jii bu jógee këram yegg si fii. Ci noonu góor gi nga xamante ni Isaa ci moom la demoon ngir mën a am ay leeral ci li ni mel, ci la jëlee kàddu gi taxaw wax ne: te ma dool ci leneen, kii di Faatumata moom mii moo rey kii di boroom këram, te am naa ci lu ma leer nañ, moom mii ñëwoon na ci man ngir rekk ma defal ko loo xamante ne boroom këram gi day faatu ci jëmi jamono, ma bañoon. Moom mii moo rey boroom këram ngir rekk mën a donn alal bi, ànd ak kii nga xamante ne moo jur ay doomam te kenn yëgu ko, daldi dem. Moom moo jëf li ni mel. Rek Faatumata jaaxle ci li ni mel, suturaam xaweeku na ci li ni mel. Mësul woon foog ne tey jii dinañ xawi suturaam ci li ni mel. Dëkk bi yépp jaaxle ci moom, fi ko nit ñi tegoon, fi nit ñi yaakaaroon ne moom mii fa la ne, ndakate moom mii moo doon jëf-jëf ju bon ji. Moom mii ndakate moom mii moom mooy jigéen ju bon ji. Moom mii lépp lu yee fitna moo ko doon def ci dëkk bi, moo ko doon def ci kër gi. Ñëpp yéemu ci li ni mel. Ci la chef de village bi joxe ndigal ngir ñu mën a jëf ci moom li war. Ci noonu Amina, dëkk bi yépp kontaan ci moom, ñu commencé koo sargal. Ñépp amoon mbetteel ci li ni mel, commencé ñoo dellu ginnaaw, ruus loolu, ànd ak gàcc ci li ni mel. Dëkk bi yépp sargal Amina, ñépp jox ko cër ngir taxawaayam gu rëy gii, ngir victime bu mu doon ci mbir mi. Moom mi xamul, yëgul, tinul, lii yépp dañ ko tuuma taqal ko ci deram bii. Ci noonu la dëkk bi yépp sargalee Faatumata, mu doon jigéen ju baax lool, ñépp am ci moom cër, ñépp def koy roywaay ngir jikko ju rafet ji mu am. Mbokk yi, maa ngi leen laaj seen xalaat ci commentaire yi entre góor gi Demba ak Faatumata mi, kan moo ci tane moroomam? Ñoom ñaar, kan moo nekk ci dëgg ak kan moo nekkul ci dëgg ci histoire bii?